Xam ak xam leen ni àjjuma bu jot dañ ci ànd ak docteur Massamba Gueye. Docteur, bu fekkee noppi nga rek ñu jàll ci baat yi. Baat yooyu nag dañuy bàyyi équipe bi ci ginnaaw ñu njëkk a jàllale baat bu njëkk bi. De pas léebu bi, baat bu njëkk bi.
Ku fa ne tey?
Maawo la, maawo.
Anniversaire bee ko jàpp. Bii bana.
Yenu.
Yenu de la ñu liir.
Waaw, yenu mooy lan?
Teg dara sa kaw bopp.
Teg dara ci sa Kaw bopp.
kaw bopp.
Bokkut ak taawu. Taawu mooy téye nii ci sa loxo te teguwut ci sa bopp. Boo déggee baatu yenu rek, tegu na ci bopp. Boo déggee ñu ne dafa yenu àdduna, moom dafa jël àdduna teg ko ci bopp. Li ñuy wax naan pël ba ba mu duggee saxaar dafa jël bagage bi yenu. Ñu ne lu tax nga yenu? Mu ne damaa bañ saxaar gi diis.
Besel.
Kon yenu boo ko déggee rek mooy lu nu teg ci bopp.
Ñu jàll ci baat bi ci topp.
Bu alfi ne diis rek ma gis ko.
Ayca.
Waaw, bii li tax ma nga mu am solo mooy yàlla dañ koy bind te dañuy fàtte accent bi. Boo ko bindul rek yàlla yàllaa la. Yàllaa yàlla yàlla. Boo defee accent bi rek ci ngay am yàlla. Boo deful accent bi nag yàlla yàlla nga am yàlla. Yàlla nag man yàlla moom Mooy dàqe la.
Dàqe la.
Waaw, yàllal ma ko. Mooy dàq ko. Donc yàlla ñi koy bind ci wolof nañ bu ñuy fàtte accent bi.
Nañu bàyyi xel ci
Yàlla ay mbiram kenn du ca wàññi dara.
Dëgg la.
Kon accent bi nan ko def ndax accent bi mooy tomb ba tax moom muy kenn.
Macha Allah.
Même ci arab sax dafay am idgham, moom benn sàdda boobu ci kaw.
Mooy Déedéet, cilde bi mooy bi tëdd, mais mooy bi mel na jaan bi jàll mel na jaan mooy cilde.
Mooy tilde bi ñu jàngal.
Waaye yii moom ay maas la, ay maas.
Accent la bu Mooy bu circonflexe bi defe naa.
Ay maas la. Waaw, mooy bi tëdd nii, mooy bi tëdd nii mel na buum ci kaw kii bi.
D'accord, ñu jàll ci beneen.
Des na beneen baat.
Baat bi.
Ñetti baat la. Indil nañu waaw këy.
Waaw.
Bi da ngay naan tee, xam nga e la, e la ak e. Kon da ngay liir e bi, liir e bi, mu jox la t e ñë.
E bi day gudd.
Waaw, muy T E, mais def E ci E. Non, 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 lu tax ñu def ci mbaxana mi masque néeg bi?
Waaw.
Du masque néeg de, cil na la.
Dafa juum.
Du masque néeg la ci def, du masque néeg de, du néeg bi.
Ok.
Du non, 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 li kay mënuma koo lire parce que il faut mu am ñë.
D'accord.
Ci kaw nii në bi lii mel ne ab néeg nii. Du moom.
Ok.
Maanaam buum gu tëdd la mooy ñë.
Mooy bi mel ni jaan.
Waaw, mel na jaan ci kaw.
Bi mel ni jaan moo ci war a tegu.
Moo la Waaw kay, ba déedéet.
Paa bi mel ni néegu ñax. Ci mbind mi la débu la.
Xam naa ne dañoo juum.
Ngaa la moo juum Ngaa la sax.
Xam naa ne maaw moo naanul café ci suba gi. Ngaa la ab lébu la te ñi ngi Dakar ci wetu géej gi.
Ngaa la cendu.
Léegi nan jàpp ne ngaa la defu ko rek.
Waaw.
Waaw, léegi teeñ. Teeñ boo dindee e bi rek mu jox la li ne ci bopp tey sonal nit. Teeñ la lay jox.
Bi tubaab tuddee pou wala.
Pou. Waaw, léegi nag boo ci defee e accent bi rek.
Waaw.
Teeñ la lay jox.
D'accord.
Waaw, léegi nag da nga am teeñ, am yenu, am yàlla. Léegi boo ko xoolee ci léebu bi di nga gis ñetti baat yëpp.
D'accord, kon ñu jàll ci Ab teeñ mooy li ngay jiital laataa ngaa yenu.
Ab teeñ nag mooy lan? Waaw kay. Maanaam bala ngay yenu dara da ngay jël ab sagar nga laxas ko. Bu fekkee amoo ab sagar ca àll ba da ngay rocci ngeer. Boo roccee ngeer mi nga laxas ko teg ko ci, ndax bopp la ñuy bañ dara taaju ci. Da ngay doxale ci sa diggante bopp ak li ngay yenu. Nga doxale ci dara ngir bu dee lu tàng mu bañ koo lakk, bu dee luy jame mu bañ a xotti sa bopp.
Macha Allah. Donc léebu baa ngi, yàlla ku mu téeñal nga yenu.
Waaw, mais damay wax ñii seetaan ne téeñal kenn du ko bindee nii.
D'accord.
Ndax lii day jàll ci internet.
Waaw.
Te am na koo xam ne du seetaan émission bi. Kon téeñal bi, accent bi ñu def ci nëbi du moom.
Dañu juum ci accent bi. D'accord.
Du moom, donc ñë la. Te ñë yàgg nañ ko fi bind, ñoom sax am nañ ko, xam naa ne.
Donc accent bi ñu war a teg ci kaw në bi mooy bi mel ni jaan.
Waaw, booba la.
Waaye pas bii di niroog néegu ñax.
Waaw, du boobu.
Ok, defe naa leer na.
Waaw, léegi nga am nag yàlla boo ko defee nag moo la jox yàlla ku mu téeñal Nga yenu.
nga yenu. Mais docteur, balaa nga ciy wax, dama bëggoon ñu lire ci commentaire u internautes yi. Parce que ñoom ca fajar ba tey ñu ngi ciy wax seen xalaat. Balaa xalaatu borom xam-xam bi ñu xool ñoom lan lañ ci wax. Rokina, yow yaa ko doon suivre sànq ba tey.
Cheikh, am nañ ay commentaires yu bëri. Xanaa ma commencé bii rek. Kii nag moom Marianne Ndiir Ndiaye la tudd, nee na: ah macha Allah, professeur Massamba ak team Yeewu Leen du vendredi, mbiru yàlla rek moo wóor, su yàlla ne waaw du ni déedéet, maanaam kenn mënu si dara, ca kaw rek ca kanam. Alors kii tamit nee na moom Khady Sène la tudd, taal bu yàlla taal sànni ko si mat moo gën di ko fay, comme par exemple papa Youssou, yàlla moo ko def ni mu mel, donc il faut qu'on le laisse longue vie à lui. Kooku Khady Sène moo wax loolu. Alors am na keneen tamit ki sama turandoo la moom, Roxi Saliou Yaay Fall.
Nee na mort de rire. Thomas Roxina, sa wolof bi kil na ma. Ah non, bi bàyyi ma bàyyi parce que sama kilifa yaa ngi toog. Alors l'intouchable Tizi moom nee na professeur Massamba, lu mu la wax téere la, kàngam dëgg, monument la, mooy suñu référence. Yàlla na la Yàlla bàyyi suñu kanam.
Amiin.
Je t'adore Pape Cheikh, yaa mën saa neex, yeewu leen, j'adore. Alors waaw, kii tamit Tafa Mar la tudd, moom nee na: Le professeur Massamba Gueye, je suis ravie de suivre ses interventions. Je suis juste confirmer votre reportage sur les Laobé. Car l'année dernière, nous, étudiants en archéologie du département d'histoire de l'UCAD, sous la direction du professeur Aliou Dem, on avait fait des travaux sur ce groupe culturel, mais leurs secrets sont loin d'être connus par le public.
Voilà.
Tafa Mar moo wax loolu.
Voilà, donc je pense que li ci des mën nañ ko lépp rek après ko bàyyi internet yu continuer def seen ay commentaires. Xalaatug borom xam-xam bi, docteur Massamba Gueye, li mu wax ci léebu bi la ñuy déglu nag.
Waaw, xam nga nañ ko indiwaat parce que dafa am ñetti baat yoo xam ne moom moo ko lal. Maa ngi nuyu ñi wax ñëpp, di ci jiital Marianne, nga xam ne directrice centre culturel la aussi, di animatrice culturelle.
Marianne.
Bu ma juumul, Marianne, bu ma juumul def naa boobu la. Ñi nga xam ne nag ñoom ñiy wax ñëpp am na ñu ko jege, mais dañ ne Yàlla ku mu téeñal, waxuñu ku mu téeñ de, ku mu téeñal. Xam nga bu fekkente ne dañ ne ku mu feeñal, al boobu action da ciy am. Dégg naa sax ku ne taal bu Yàlla taal sànni si mat gën fay ko, da nga ko mën a fay. Taalu Yàlla sax dafa soxlawul mat. Waaw, léegi nag bu fekkee dañ ne Yàlla ku mu téeñal nga
yenu.
Nga yenu. Kon booy wuti dañ ne la Yàlla ci boppam ku mu téeñal nga yenu. Kon téeñ bi nee naa la bu amul yenu du am. Wala boog boo yenoo, bu dee lu tàng da nga lakk. Bu fekkente ne lu sedd la dana métti ba bala nga àgg da nga yenni ko. Bu fekkente ne luy jame la dana la jam ba nga yenn ko. Kon yow bala ngay wuti dara, ba ngay wuti dara, doxaleel sa diggante ci li ngay wut ak Yàlla. Loola mooy tax bu ñëwee mu oyof. Xam nga buñ ko daan wax, borom nguur yee tax ñu koy wax. Bu fekkente ne da ngaa wut nguur ci ngor, nga am ko ci ngor, jot ko ci ngor, Yàlla moo la téeñal. Nguur googu pour nga yor ko day yomb. Waaye bu fekkee da ngaa rey nit, liggéey nit ba jot ca cër ba, maanaam besel neexu la, nga liggéey ko ban jox la fii, Yàlla téeñalu la.
Sa téeñu bopp la.
Sa téeñu bopp la. Waaye bu fekkente ne Marianne Yàlla da ko jox lii mu ko jox nii, bu demee di seeti lawbe ya, fu mu fëgg day yomb. Kon ñu ne Yàlla moo ko téeñal. Léegi Yàlla nag bu la téeñalee nga yenu, waaye man bu ma la téeñalee jox la téeñ teg la ko fii, da nga am téeñ waaye doo yenu.
Dëgg la.
Li ñu bëgg a wax daal mooy kuy wut ku ne di sàkku ku ne, fexeel ba ku sakkan ki sàkk, ku sakkan ki mu sàkkal la. Kon nag na nga jàpp ne ku Yàlla téeñal da nga Ku nit téeñal nag mën ngaa des a téeñ.
yenu.
Dëgg gu wér.
Mbaa sa paan wadd. Jërëjëf docteur Massamba Gueye.